Ci mbokk téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Dakar Bruxelles, yéen ngi seen émission Dakar Bruxelles. Dakar Bruxelles nag nii lay doxee saa su nekk, fépp foo xamante ni rek doomu aadama nga fa, yaa xam ne ci diaspora bi, yaa xam Bruxelles. Ma buggee Bruxelles nag, damay dem nag dugg nag Anvers, nuyu waa Anvers bu baax a baax, nuyu Pendita TV, mu ngi ma teewal foofu ci Anvers, teewal ma ci diaspora bi. Pendita Sister, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu Marème mi nga xamante ne tubaarikàlla, ah sa mag sa rak tubaarikàlla bot la nga ni nong sa dara langul. Ñu ñëw nag tey ma andil leen émission bu spéciale parce que nag plage ñu wax. Ñu ñëw ci place bi fas yéene fee nag xool xale yi Sénégal, waa Belgique, lépp lu xew Sénégal dinaa leen ko wan, ngeen xool ko, ngeen xam ko, ràññee ko bu baax a baax. Xool leen sama ginnaaw, téléspectateur Pendita TV, xool leen, damaa bëgg ngeen xool bët ba bët lii yëpp, lii moo xew Sénégal. Enfin méridien baa ngi nii, méridien fii la nekkoon. Donc mi ngi noonu, bëgg naa ngeen xam ko yéen ñi nekk ci diaspora bi bu baax a baax. Njaboot bu ci nekk, képp yaay nga, papa nga, da ngay ànd ak say doom, ànd ak say xarit, say am di jàmm, ñëw sangandoo ak ñoom. Damay ànd ak sama caméra mu topp ma, ngeen xool li xew ci plage bi.
Salaamaaleykum Sénégal, neex na waay, ñu ngi fii plage, beach, tout ce que vous voulez. Merci, à bientôt.
Maa ngi nuyu Pendita.
Maa ngi nii Pendita.
Pendita TV.
Pendita TV.
Merci.
Merci.
Peace and love.
Donc c'est pas Sénégal, moi j'habite là depuis que je suis petit.
Ci Sénégal.
Hein. Oui, je vis là, je travaille là. C'est bon pour l'instant. Alhamdoulilah, mais il faut que, voilà quoi, que le pays que les jeunes y viennent quoi, parce qu'on a besoin des jeunes ici. On a vraiment besoin des jeunes et pour qu'il y ait du travail et tout, l'État doit vraiment aider les jeunes. Donc c'est ça l'essentiel à faire ici dans ce pays. C'est promouvoir la jeunesse. Parce que la jeunesse de nos jours est essentielle. Vraiment, on peut dire ça. On a besoin des jeunes pour tout. Et il faut promouvoir le sport, tout ce qui est éducatif, intellectuel, pour que le peuple sénégalais se réveille. Nous, on a un peuple très intelligent, mais on n'a pas de moyens, on n'a pas de ressources. C'est ça l'essentiel. Donc on demande à l'État et nos politiciens d'aider un peu la jeunesse sénégalaise et nos familles surtout. Donc voilà quoi.
Mais est-ce que yaa ngi lekk ceebu jën Sénégal?
Man, ceebu jën neex na. Moo gën a neex Chaque vendredi.
Ceebu jën. Daxin.
Waaw, ceeb bu nice ak comment ça s'appelle?
Mbaxalu Saalum nag.
Sine Saloum.
Mbaxalu Saalum.
Saloum déedéet.
Mbaxal, waxal mbaxalu Saalum.
Mbaxalu Saloum.
Neex na.
Waaw, moi xamuma ko.
Dinaa la ko jox nga lekk.
Ouais, Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah.
Neex na. Mais yaay, maa ngi nuyu waa
Merci, je salue tout le Sénégal, merci. Pendita TV, le meilleur, on est ensemble.
Merci beaucoup. Grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax kay.
Mais mu mel ni yéenay waa sécurité bi. Donc mi ngi nii, moo ngi nii, Sénégal Bruxelles la ñu wax, Sénégal Bruxelles, ñu fekk fi ay ndaw yu am Pastef, ah fas yéene nekk li nga xam ni sécurité bi manqué woon biir Ngor. Waaw, je pense que ni léegi sécurité am na, parce que gis nañ nag ay magum jëmm yoo xam ni xale bu fi nekkoon ñu jàpp la teg la ci place. Seen sécurité fii simple na ci yéen wala amoo leen ci benn problème?
Waaw, salaamaaleykum. Bu laa ñu wax dara, dañuy nuyu waa Ngor, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu gars yi nga xam ne ñooy liggéey sécurité fii yëpp si place bi. Waaw, sécurité place bi moom, wax dëgg fa ne Yàlla, dañ naan métti na, méttiwul quoi, parce que tey boo gisee place bu mel ni Ngor, xam nga ay mbooloo yu bari di fi ñëw, xam nga ay nit yu war leen sécurité tamit yombul. Te buñ ne sécurité rek, sécurité moom ñëpp xam na ne yombul fet. Mais li su war daal mooy ñun suñu li mu war yëpp si wàllu sécurité bi dinañ ko def, mooy violence yi nga xam ne mooy am fii yëpp, xam nga ah ñi nga xam ne ñooy jël yëfi jàmbur yi yooyu yëpp. Tey boo gisee tey suñu commune bi tey muy mairie de Ngor, tey mu ñoo ñu fi jël teg ñu fi pour ñu sécurité place bi.
Merci.
Te loolu noonu day doon loo xam ne maanaam ñun ay doomi Ngor dañ day doon loo xam ne dañ siy rafetlu bu baax, di si kontaan.
Maire, madd bi neex la de ah.
Neex na kay.
Daa mel ni xonq na de.
Xonq na kay. Ñor na.
Ndeysaan, mbaa yaa ngi ciy am ay bénéfice ak yooyu?
Waaw, maa sant Yàlla daal.
Ah, alhamdulilah, yàlla na sant yàgg.
Amiin, amiin.
Mais place bi mbaa wóor na njaboot en tant que Déggal loolu.
Gën a wóor si place yëpp. Wallaahi moo gën a wóor si place yëpp.
Da ngay seet lii.
Sécurité bi mat na. Gis nga ñi nekk si géej gi noonu tooxaw si nekk si place yi yëpp ay sécurité lañ.
Ay sécurité lañ.
Waaw.
Kon daal fii doy na la en tant que yaay.
Fii doy na, doy na ma.
Waa Bruxelles, dégg ngeen maire bi nee na plage boo gis, plage yu Ngor moo gën a wér, gën a wóor. Comme nag Dakar Bruxelles la, waa Bruxelles lii moo xew Sénégal, déglu leen maire bi, kon fii gën a wóor.
Fee gën a wóor si place yëpp.
Merci yaa boy.
Wallaahi.
Grand, fii am na sécurité wala amul sécurité?
Ah, fii moom macha Allah am na sécurité, wax dëgg si Yàlla am na sécurité de.
Mais ay xale yu ñuy violé yooyu amu fi?
Non, fii moom depuis ba ma fi xamee ba léegi di fi ñëw ba léegi problème boobu moom mosuma ko fee gis wax dëgg si Yàlla. Ay affaire yi viol, affaire yi danger daal amu fi daal.
Danger
Sécurité moom mat na sëkk macha Allah.
Kon ñu bàyyi seen doom yi ñuy ñëw, kon seen xel mën naa dal daal.
Wax dëgg si Yàlla ñuy bàyyi seen doom yi ñuy ñëw Ngor fii nii seen xel mën naa daw, ndax man ba ma fi ñëw xale laa woon ba ma toll nii mosuma fi gis benn danger. Wax dëgg si Yàlla moom fii am na sécurité macha Non, place njaboot la, gisoo des fois da ngay gis ñuy ànd ak seen i doom, seen famille la mu ñëw fii foo kaf kii ñibbi.
Daal place jaboot la.
Macha Allah fii moom wax dëgg si Yàlla moom amul manqué wul sécurité daal. Waaw, mën nañ bàyyi seen njaboot yi ñu ñëw fii foo ba heure bu leen neexee ñu ñibbi.
Merci.
Biti ailleurs, mais fii moom amul problème.
Amul sécurité leer.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Grand, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, dellu ziar bu baax soxna si.
Bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di la wax rek xale yi nga xale bi réer ñu sàcc ko.
Waaw.
Te ku ci nekk yaay nga, ku ci nekk yaay nga, ku ci nekk xam nga li ci jur.
Tamit dëgg.
Est-ce que war nga ñëw sàcc doomu jàmbur yóbbu ko noonu?
Non, sàcc doomu jàmbur moom du yoon moom, loolu moom du dëgg du yoon. Jàpp naa ne war nañ mën a jël ay matukaay yoo xamante ne ku si nekk, su fekkee da ngay téye say doom sa kër, nga téye leen bañ leen tamit ñuy génn yenn heures yi. Surveillance parentale daal, balaa may wax état wala dara, damay njëkk a wax parents yi nañ gën a am surveillance envers seen i doom, ñu gën leen mën a coacher ba nga xamante ne du ñu mun di génn à n'importe quelle heure ba sàcc di si am daal. Waaw, loolu.
Ñu gis na mel ni nga teew ci place bi fii sa xol dàq stress tey, lan ngay wax parents yi andi seen doom yi ci géej bi ak yooyu?
Waaw, surtout nag nawet bii nii dafa doon moment boo xamante ne xale yi dañuy soxla génn dem ci plage ak yooyu. Je pense que tey jii nii képp sa doom suy dem plage rek da nga ko war a yebal ak mag koo xamante ne mooy ànd ak moom mën ko surveiller, parce que danger yi daal fépp foo dem daal danger am na. Plage yi bëri na ay pédophile, bëri na ñoo xamante ne dañoo ñëw fi pour profiter ci xale yi jigéen yi. Surtout rek di wax tout le temps contrôle parental bi na gën a am solo, na parents yi gën a bàyyi xel seen doom yi, gën a mën a am surveillance seen i doom, gën a tamit sa doom fu muy dem rek na nga xam fan la, su fekkee mag mun na ànd ak moom mu ànd ak moom. Waaw.
Xale bi feeñ na, yëg nga ko?
Waaw, yëg naa ne feeñ na. Alhamdulilah, ñu ngi siy sant borom bu baax a baax a baax. Waaw, kooku moom sant rek lañ ci mun daal, sant rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Merci beaucoup.
Ok.
Grand, loo gisee plage bi ak fi sa morom yi fi ñëw nii?
Waaw, place bi
Di violer ci xale yeeg di def ay yëf fii, est-ce que am na sécurité d'abord?
Non, fii déjà yow rek boo xoolee di nga xam ne fii amul sécurité. Parce que gisoo fi benn homme de tenue wala quoi soit koo xam ne ba fi danger amoon nii kooku dina mën a ñëw wax ñëpp ragal quoi.
Dëgg la.
Koo xam ne tey dina sol tenue boo xam ne ñëpp a ko jox respect. Ñëpp xam nañ li mu doon. Te xale yi dañuy ñëw def lu leen neex, sol lu leen neex, doo fi taxaw kenn ne ko bàyyil lii wala bul def lii. Mais parents yi si boppam, comme sama jëwriñ bi lu mu wax rek, parents yi si boppam ñoo war a xool xale yi ni ñuy doxee, ni ñuy soloo, jël seen décision si xale yi. Ku si nekk sa doom nga xam fi nga koy teg fu baax.
Dëgg la.
Foo xam ne yow bu génnee sax yow dañuy ñëw naan sa doom moo def lii, nga siy gis ndam.
Merci.
Waaw.
Jaajëf.
Sàmm xale yi, te xale yi ñooy dooni mag. Boo leen sàmmul xale yi duñu am ay mag yu baax. Sàmm leen xale yi, sàmm lu ñuy sol, lu ñuy fu ñuy dem ak lépp ngir borom.
Merci jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaye dellu ziar bu baax a baax, ñu ngi sant borom bu baax a baax.
Ça va, ci loo ne?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, ñun dañoo ñëwoon ci plage yi mais dañoo bëggoon jën.
Ah, jën bu ngeen ko bëggee rek, gis nga table bi ni mu rafetee, ni ñu ko defaree bu mu baaxee.
Mais dafa mel ni sax li ma ci gën a neex mooy am na hygiène, set bi ñu est-ce que fii yéen a ngi mbaa doon utiliser ndoxu géej bi?
Non, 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 duñ ko utiliser, loolu mënul nekk. Jën yi mënul ànd ak ndoxu géej bi. Dañ koy raxas ba mu set ak ndox mu robinet ba mu baax, def si suñu yeneen di def lépp. Ndax xam nga biir moom lu si nekk moom du xas bu dugg du génne. Loolu tax ñu koy def comme suñu bopp ni ñuy jaay. Moo tax dañ koy defar ba mu baax ba mu set.
Non, yow da ngaa jongo ma noonu nga jongo ma, xam naa ne bu ko la xool xam ni sa lépp dafay set. Mais naka clients yi ñu ngi ñëw voilà?
Waaw, fi mu nekk nii moom commencé gul ndax comme été bi day doon a tëj école bi. Loolu moo tax fi mu nekk dañuy xaar, xam naa fee Tabaski passé été bi door a commencé, dañuy ñëw folaatu nii rek bañ a toog kër ga rek.
Mais chéri, jën bi neex na de. Jën bi Léegi à peu près bi ku ko bëggoon ñaata ngay?
Waaw, bu gis naa jën bi. Waaw, bu mag bi moom bu ko bëggee 7500 ngay joxe. Waaw, ñu defal la ko bu mu baax, bu mu defee neexee ñu defal la ko ñànkatang, defal la si salade, ñu defal orné la ko bu mu baax, 7500 nga dem. Xam nga loolu neex na.
Mais téléspectateur Penda Tati fii lii seer na de. Imaginez benn jën 7000 francs, ah doy na waar.
Mais xam nga boo ñëwee boo àndee mbooloo, xam nga benn jën mën na la joy, defal si ñànkatang, defal si salade. Xam nga loolu dafay nekk loolu dafay Waaw kay, loolu moo tax nag muy jar 7000 francs, mais bu fekkee ne moom rek nga bëggoon, dañ la koy wàññil bu baax a baax a baax.
Yaa ngi soog a wax wax.
Xam nga léegi bagage yi yëpp a cher.
Très bien.
Looloo tax waaw.
Kon nag képp ku ñëwati fii ci Ngor, loolu moom maa la ko may, na ngeen ñëw fii, dañ leen fi fekk di ngeen jaay jën yi ngeen di jaay set na.
Waaw, mu ngi noonu, képp ku ñëwati fii daal ni ñëw laajte Fa Dieye Séri Sara Couture. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, boo ñëwee mu defal la ba mu baax.
Jaar lay jaay.
Jën yi daal moom dañ la jaay bu mu neex, defal la bu mu baax, barke Yonent bi, te doo si am dara loola naqari.
Te doo si am dara la naqari.
Macha Allah, dina set, Dina neex te dina sell. Voilà.
Mais xale bi ñu bi réeroon nag, actualité la bu ñu toppee noo su fuggu géej gi et tout nice na. Mais xale bi réeroon ñu sàcc ko, est-ce que jotul ñu arrêté doomu jàmbur yi ñuy sàcc?
Mais nag dëgg dëgg nag fu nekk ni njaboot, famille, père de famille, mère de famille yëpp seen kenn ñëpp seen xel dalatul.
Ñëpp a tiit.
Ñëpp a tiit. Mais nag xam nga ni fu mu nekk nii xale yi mënoo leen téye ndax Yàlla leen sàmm.
Dëgg la.
Kese. Mais nag xam nga yaa nit ki moom ku nekk sa intention boo jógee di def moom, yow xamoo kii intention am lan la. Mais nag nañ gën a téye njaboot gi, nañ gën a téye njaboot gi, ndax xam nga ne xale xamul dara, ku ko oo rek day ñëw. Loolu moo tax nañ leen gën a vigilant ci xale yi, gën leen a téye, ndax fi mu nekk nii été bi jot na, nañ téye xale yi bu baax a baax, ndax ñi def kat yu bon yi, waaw, ñu si dëkk bi daal, nañ def ndànk, waaw.
Merci chérie. Damay continuer, am na suñu benn maman bu ñu gis nii, dégg ko micro, parce que man damaa bëgg jigéen buy liggéey di daan dooleem. Tubaarikaal, damay ànd ak sama cameraman xale bi dégg ko. Tubaarikaal, yéen a ngi Sénégal, ñu ngi ba léegi émission baa ngi noonu. Tubaarikaal la, ñu ngi fii rek Dakar Bruxelles la ñuy wax. Dakar Bruxelles nag bëgg ñu dara SAP. Yaay booy, ñu ngi lay nuyoo, di la ziar, waaye di la jaajëfal ba pare, di la sant, di la gërëm, ndax nag fi nga nekk ku la xool rek xam ne jom rek nga am di daan doole.
Waaw, maa ngi leen di fay nuyu, maa ngi leen di fay nuyu, di leen dalal yéen tamit, di leen dalal bu baax si plage Ngor bi.
Plage Ngor. Njaay mi yaay booy, mbaa mi ngi dox?
Waaw, ñu ngi foraatu nag. Waaw, ñu ngi foraatu, wax dëgg neex Yàlla, njaay mu métti la ñuy jaay nag, njaay mu métti, mais sant Yàlla ndax ñun lii la ñu xam. Waaw, ça fait ay 18 ans ñoo ngi fii di jaay, dugg nañ 20 ans yëpp fii la ñuy suturoo, été ba été, 3 mois kese la nag, ñu ñëw daan suñu doole suturu, demaat suñu kër, bu jeexee ñu def la neen.
Mais maman, doomu jàmbur yi ñuy sàcc instant bi ñëpp a tiit, ñëpp a jaxasoo, lan ngay yedd, lan ngay wax réew mi? Est-ce que duñu arrêté bu nit ñi daan doole ñoom ñuy sàcc?
Xanaa nit ñi tamit gën a fagarul seen doom, parce que njaboot tamit dafa war a aar doomam, ndax li ngay aar si doom tey, xale boo ko tàmmalee, am na yoo xam ne bu koy gis sa biir kër du soxla dara si biti. Wax dëgg neex Yàlla, bu dee bu añee nga jox ko lu sedd mu naan, nga taal télé bi defal koy mekki mu toog seetaan, kooku xelam du dem fenn. Des fois nag génn mënul ñàkk, mais nag ñu gën a am daal surveillance suñu daal.
Gën a vigilant
Waaw, bu baax sax, bu baax, waaw.
Ñaanal bu baax a baax. Damay ànd ak
Yokk leen ba yëg ko.
Ñu ngi lay kontaane bu baax.
Jaajëf.
La ma yow li nga lekk lan la ni yow?
Ay xeetu crevette la, ay crevette la, macha Allah.
Fruits de mer la.
Waaw.
Ku ko bëgg ci mer bi rek nga ñëw mu daal la koy def.
Waaw, fii mooy aduna, fii moom paradise, fii moom àjjana.
Merci beaucoup. Merci, merci tonton. Tubaarikàlla, damay ànd ak sama caméra nu topp ma, ndax fii mooy plage yu Ngor bi, ay fataay da ngay seetli ci jongoma yi. Soxna si, maa lay nuyu.
Voilà, kii ñu ngi laa fay.
Di la ziar. Salaamaaleykum chéri, maa lay nuyu, di la ziar bu baax. Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Maa njaay bi mi ngi dox?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yéen a ngi sant bu baax. Waaw. Da ngeen di léegi da ngeen ci boole ay ñànkatang, ay genre ay jën, ay légumes. Ah bon?
C'est bon yu saf saf.
Daal di am bëjëg nii.
Bëggëj am suul am lépp. Waaw.
Ñàkk laa xam wóorul de.
Maa xam leerul.
Ay laa mais dama bëgg plat bi, ah ma xam kan nga koy yakkal, xaw ma madame Ka lañ koy yakkal, xaw ma Mareem, ah xeetu Pendita TV yëpp laa bëgg, xeetu Pendita TV yëpp. Plat bi dama bëgg nga may ko waa Bruxelles, waa Pendita TV yëpp.
Baax na, am nañ kaani. Ma may ko waa Kabaan waa.
Waa Pendita TV.
Waaw, may naa leen ko.
Waxal Pendita TV yaa Ñoom nga yakkal plat bi.
Pendita TV. Ya waaw, yàlla na ànd ak xéewal ak sutura gu sax dàkk si barke Yonent bu tedd.
Amin waay.
Jaajëf.
Kon ku bëgg lu baax lii day ñëw ba fii.
Waaw, ku bëgg lu baax na ñëw si Biige Laay.
Biige Laay.
Waaw, mu nga balaa kenn waaye fi lay xoyom xoyomee.
Ay Biige moo doy waar, damaa bëgg xale bu féroce. Biige da ngaa doy waar.
Man ay Deux pièces, ay maillot bain laay jaay.
deux pièces ay yooyu. Maa yaa ngi ci gis sa bopp?
Waaw, bu baax a baax, macha Allah.
Mi ngi dox.
Waaw, mi ngi dox baax, wax dëgg Yàlla, client yi ñu ngi ñëw moom, macha Allah quoi.
Waaw.
Alhamdulilah.
Tubaab bi ñoo koy jënd wala ñun Sénégal?
Tubaab yi, sénégalais, ñëppay jënd, naar yi, partout ñëppay jënd. Waaw, parce que lii ñëpp a ko soxla.
Nuyul waa Anvers, neel maa ngi nuyu waa Anvers.
Waaw, maa ngi nuyu waa Anvers baax, man italiano, maa ngi leen di nuyu, leen jaajëfal baax. Merci beaucoup, grazie tanto, prossima volta.
Merci, très bien.
Jaajëf waay.
Ça va, naka plage bi?
Soxna, dama ragal caméra de.
Waaw, waxal rek, neex na wala neexul?
Non, neex na kay.
Am na jàmm.
Yee, am na jàmm kay.
Am na sécurité.
Ah, bu bëri sax.
Merci.
Bilaay walaay, jaajëf waay, jaajëf.
Jaajëf waay frère. Waay ooy, kuy jaay màdd bi fii ba wax ak moom. Bu dama leen wane garaaw jarul ngeen di nëbbatu. Salaamaaleykum. Tonton, maa lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Maa lay jox sa wàccuwaay.
Ala sa waa, ñu ngi lay delloo sa wàccuwaay.
Bu baax a baax.
Ah waaw, bu baax.
Mais plage bi fii neex na de, am na sécurité, am na jàmm ak lan la daal, nice daal.
Waaw, xam nga fii bon Ngor ba benn dafa am sécurité. Parce que boo calculer fii chaque année rek Ngor mooy jël premier.
Très bien, très bien.
Parce que dañ ko assuré. Parce que place boo xamante ne ay nit ñoo fiy ñëw, ay doomu jàmbur. Il faut ngay veiller ci seen sécurité. Waaw, et puis neex na boo ñëwee ñun plagistes yi dinañ leen louer ay parasol, dalal leen, toppatoo leen.
Loolu neex na. Merci beaucoup.
Jaajëf waay.
Nuyul ma waa Pendeta TV yëpp.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Pendeta TV yëpp.
Pendeta.
Pendeta, ñu ngi nuyu waa Pendeta. Kontaan nañ si yéen trop.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Kontaan papa.
Jaajëf waay.
Merci beaucoup. Ayca mi ngi noonu. Maa ngi nuyu waa Anvers yëpp. Ah, lii laa leen andiloon. Dakar Bruxelles la ñu wax. Amika madame Tall, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Kapp la jéere ñaamata xoora mbeewa, maa la tagg lii yëpp tubaarikàlla, ndax nag sama mag ji ku ko ba ma bëgg ma bëgg la. Pendeta TV, Marème fàttew ma la benn yoon, doomu nday Pendeta, rakk ju baax ju ni nongu yaa ko botta daraam langul. Amika, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madame Tall de fii laa la dugal, maa la tippoo bu baax a baax a baax. Madame Tall nee na yow la, tëj na bunt bi, jël caabi ñu la xoolal sànni ko fii ci géej gi, kon yow la bëgg. May nuyuwaat Pendeta TV bu baax a baax, képp kuy téléspectateur Pendeta TV ñu ngi la fay fekk di sukk suñu bëtu oom ci suuf, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar, di leen baalu àq, di wax rek lépp loo xamante ni rek Maguette fàttewuñu la benn yoon. Tubaarikàlla, jéeg bu baax boobu bëgg nag Pendeta bu baax a baax. Maguette ñu ngi lay nuyu, Amika, madame Tall, yéen dama leen a bëgg, du ma leen fàtte, du ma leen dellu ginnaaw. Merci beaucoup, peace and love, ba beneen yoon. Dakar Bruxelles andiwaatal leen yeneen émission. Ça fait chauffer, dina tàng, dina métti, dina neex. Merci beaucoup.